Kaay.
Yéen kaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Candidature bu Macky Sall ci ONU, léegi Sénégal da cay jàpp. Soleil national nañu président national Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo jël décision bi ba sant gouvernement bu Sénégal ak réseau diplomatique bu Sénégal ñu taxaw ci taxaw président Macky Sall ci candidature bi. Point Actu li ñu wax ci xëtam mu njëkk ne Diomaye mobilisé na diplomatie réew mi ngir jàppale Macky Sall ci yootu gi muy yootu poste secrétaire général Organisation des Nations Unies. Yéenekaay bi nañu ñoo ngi jëlee xibaar bi ci communiqué bu jógee démb ci ministère Affaires étrangères. Kii di président Macky Sall, journal bi nee nañu bi mu yëgee ne am réewam di Sénégal da ko fas yéene jàppale, lu mu rafetlu la, boole ceekit sant njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci dogal bi mu jël. Ñu jël journal Le Quotidien, gisaat fa xibaar ba mu di gouvernement Sénégal bi mobilisé réseau diplomatique am ngir taxaw Macky Sall, ak Macky Sall mi xam le ne dogal bu ni mel da koo sagal ak njàppale gu àndul ak genn selenglu, di soutien sans réserve. Les Échos mi ngi ñuy wax ne nii le président Diomaye Faye taxawee diggam ak Macky Sall. Source a mel ne ku naan ko Diomaye romb na foofu, da cee teg fas yéene campagnal Macky Sall ngir mu dégg wiw. Nee na Macky Sall mooy candidat officiel bu Sénégal. Nee na gouvernement beeg mboolem diplomatie bu Sénégal nañu ci taxaw. Sàkku na ku ne ci ñi ñuy tuddee force vive de la nation ñu jàpp ci. Ñu mën a jàngee ba tey xibaar bi ci xët mu njëkk journal Tribune. Li mu bind moom yéenekaayu des médias bi mooy Diomaye jël na diplomatie bu réew mi mettre ko au service de Macky Sall ngir ñu jàppale ko lu ñu mën ba mu am ndam ci Organisation des Nations Unies. Ancien ministre affaires étrangères di maître Madické Niang di rafetlu ci Vox Populi dogal bi ak ni président Diomaye ak président Macky Sall doxalee ci waxtaan, ndax jàpp na ne lu ni mel derub Sénégal rek moo ci nayee ci àdduna bi. Ñeneen ñu ko rafetlu ñoo ngi ci xët mu njëkk Vox Populi, mu di Babacar Gaye, njiital Convergence citoyenne, ak kii di Mamadou Lamine Massaly. Ñi ko rafetluwul ànduñu ci Les Échos nee nañu mooy ñu tuddee seen bopp les victimes de Macky Sall. Journal L'Observateur moom di ñu xamal li jur lii, li tax ba président Diomaye jël décision jàppale Macky Sall ci candidature am. Rewmi Quotidien jàpp na li ko waral loxob Emmanuel Macron génnu ci. Moom président bu France di Emmanuel Macron, yéenekaay bi nee nañu moo xelal Diomaye mu lamisoo ak Macky Sall. Jóge gi Ousmane Sonko jóge ci gouvernement bi, Rewmi Quotidien nee nañu bokk na ci li séddalewaat carte yi. Ku bëgg dee wéqu gi ñuy wax daanaka noonee la Walf Quotidien jàppee li xew ci diggante Diomaye Faye ak waa Pastef. Mi ngi ñu jàngatal moom yéenekaay bi ni waa Pastef armée Diomaye Faye. Ibrahima Bakhoum di kuy gëstu ko xeltu ci wàllu politique, ni mu jàngatee situation bi ba di ko xamle ci Walf Quotidien mooy waa Pastef ñenn ci ñoom ñoo nekk di tabax ossature politique ànd kook Diomaye Faye, ba noppi nag di seet nu ñu ko defee moom Diomaye Faye ab victime ci li xew. Li xew, ku jàpp ne Diomaye Faye moo trahir juum nga. Gis-gisu capitaine Seydina Omar Touré la ci journal Tribune. Capitaine Touré di fa xamle ne trahison bu amee, kii di Diomaye Faye la ñu trahir. Pastef yëngu na ca Bakel. Ubbi L'Observateur, Mamadou Coulibaly, directeur général bu SEMIC di ñu yore marché d'intérêt national, moom Mamadou Coulibaly bokk ci pionnier ak membre fondateur yu Pastef ca Bakel. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne jël na décision jóge ca Pastef dem ànd ji ak Bassirou Diomaye Faye. Li waral mu def ko nee na mooy ginnaaw bi mu consulter base bi, waxtaan ak ñoom, ci la jëlee décision jàppale ji président de la République Bassirou Diomaye Faye, ndax njariñu réew mi di intérêt supérieur de la nation moo ëpp solo ak parparloo akuk péete. Ñu féete ji ci journal L'Observateur ngir waxtaane xew-xewu jamono bi mu xëyee. Benn xale bu jigéen bu ñu naan FB Gueye di doomi Mame Matar Gueye ONG Jamra, yéenekaay bi nee nañu moom la gendarme yu section recherche fédérale bu teg loxo ndax tuumay jëfandikoo drogue ak mbiri lesbienne di acte contre nature. Yéenekaay bi nee nañu moom xale bu jigéen bi la ñu jàpp akoo faram di RS Gise ak ñaari doomi Nigéria yu ñu jàpp ne ñoo leen doon fournir drogue bi. Moom xale bu jigéen bi nag dàq na ba mu seet tuumay lesbienne, nee na dub lesbienne. Nangu na ne nag mu yónnee woon ab message doon wut benn xale bu jigéen boo xam ne lim ci jublu woon mooy ñoom ñaar ñu ànd séq akoo faram, ndax faram moo bëgg lu ni mel. Baay bi di Mame Matar Gueye ci L'Observateur muy wax naqaru xol mu ci amee, di xam le ne li ko dal mitti na, ndax ku ñu dégg sax njaboot ci yenn yi foo jaar mu mitti la. Boole ceekit moom Mame Matar Gueye mi ngi xam ne ci L'Observateur ne am xelam musuta njoxt ne doomam mi ngi woon ci yii.
Seen wargazëm plateforme.